Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci Fatou Lawbe mooy sama coup de cœur taay. On ne pleure pas, c'est interdit de pleurer. Léegi damay waxtaan ak yéen, dama bëgg ngeen xelal ma. Li may wax nag sama histoire bopp la, waaye temps yi jar naa nag. Temps yi jar naa, temps yi jar naa nag. Léegi man dama am ñetti far te ñoom ñett ñëpp laa nopp. Sama problème lii la, xawma nu may def. Ku ci nekk daal am na loo xam ne waa dëgg la, ñoom ñett ñëpp laa ne waaw. Waa te ku ma ci waxal nga foog ne yow yaa fi ne. Léegi te ñoom ñett ñëpp laa nopp, dama bëgg ngeen xelal ma, xawma nan laa war a def. Ah, sama bopp bi dafa tëju, ma soxla woon ay conseil. Kan la Luka préféré? Luka préféré wu ci kenn. Kii nee na ma rok su mool nga, dëgg la. Ñett laa am, ñett. Xoolal ki la ci gën a nopp. Yow dulkat yi, nan ngay xamee ku la ci gën a nopp? Ku la ci woo kay wax ak yow nga ne kii kay nopp na la. Wax dëgg Yàlla, ku ci ëpp xaalis. Yow man du ma nekk góor nga defal ma. Man awma sens ku ma defal. Man moom soxlaw ma sax nag ku ma defal. En tout cas bu ma coppatil, bu ma la soxlaal doo ma soxlaal, waaye bu ma laalal. Man kay jugaloo laa mënta muñ kuy ñëw ci man pour ut. Garaawul, mën naa gérer sama bopp, waaye nag bu ma jéem a coppati, bu ma soxlaal. Man de Samba Kane xaw ma looy yónnee ay masque. Yow laa woo laaj la sama problème, waxoo ma lu leer, ma taal sama live rek di wut solution. Kan moo ëpp diine? Loolu noonu du ci dara, nit mën naa ëpp diine te gën a nekk kàccoor. Xoolal ki ci gën a baax, ku ci wax ak yow nga ne da cee baax. Kaay nag ma wax la, boo bëggee dégg dëgg moom ñooy wax amuñu nëbboo. Mais fii góor yi fii maye ay millions yii nii, ah new ma amatul waaye bareetul de. Xale yi jigéen ñu bari ñoom ñooy may seen bopp di duulaale naan dañ maa may, di sagal seen bopp. Parce que booy xool léegi jigéen ñi ñoo gën a taxaw góor ñi. Boo bëggee dégg dëgg, Sénégal léegi mbaa xam ngeen ne jigéen ñi ëpp xaalis góor ñi? Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen li jigéen ñi mën a faj jamono ji góor ñi mënuñu koo faj? Ma wax la loolu, jigéen ñu bari ñoo yor seen bopp, ñoo jëndal seen bopp lépp, mais dañuy sagal kiñ nekkal. Maa la wax lii de, arki Seydina Muhammad. Ndax xale jigéen ñi tubaarikàlla jamono ji foofu la toll, ku la yorul nga yor sa bopp. Ah, jigéen ñu bari dañuy sëy nii rek pour xam ne war naa sëy, gis ku ñu bëgg nii, même bu dee benn buraaco la, ñu sangu ko, defar ko, jëndal ko ay yére mu sol, ñu nekk ak moom te Yàlla tax. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi, yooyu moom jóg na ci réew mi léegi vraiment. Ah mais loolu moo am, jigéen ñi ñoom ñoo yor seen bopp de la plupart. Wax fa dëgg Yàlla sax rek a fi am, ba ci warigar yi sax da ngay gis ku génne ci kontam 10 millions jox boppam warigar, ndeysaan, defar ba mu baax. Bu ñëwee ne jox nañ ko 10 millions ak oto, tegal ko ci pariru or, fekk ku jigéen ki ci boppam moom moo débouché lu lépp teg. Ah, looloo xew ci réew mi de. Xale yu góor yi amatuñu njariñ. Amatuñu njariñ. Dangay nekk ak ñoom ñu nàmp say ween, tëdd la ba nga sonn, buñ paree dem seen yoon. Na jariñ dara, amatuñu benn njariñ. Surtout ma fenkat yi, fenkat yi ëpp. Dëgg la de, man de des fois ma toog ak nit nii lay ndeysaan, mu may wax rek ma toog rek noppi, xam li ma xam.
Man nag xawma lu tax dama am benn problème. Man dama dul am confiance. Même booy wax ak man, même bu dee dëgg sax, man duma la gëm. Yéen loolu noonu yéen du leen dal. Rox kaa bi ban kaa la? Waaw waaw, ramu sama waa ji, namm naa la sama doomu ndey. Ban kaa ngay wax? Ban kaa la? Kaawu lan la? Kaawu riche. Kan mooy riche? Kuy riche? Kuy miss? Miss ban? Man pour man c'est moi seul. Lan la, daa am lu xew? Rox dama si lu bari, merci beaucoup. Lan la? Lan moo xew? Lu xew? Lan moo xew? Patriote, lu xew? Rox, tu as participé au challenge de of house. Rox, tu participes House of Challenge. Man mii, man lan moo may ay House of Challenge? Yàlla tere, man duma bokk ci yooyu. Yàlla participe House of Challenge. Ay waay ji, man meer bu toll ni man lu may wut ay House of Challenge? Bokkuma ci yooyu de. Xanaa xamoo yooyu noonu day indi guerre froid toj TFM. Kan moo toj TFM? Kan mooy toj TFM? Kuy toj moo nekk ki doon wax naan Pape Cheikh ubbi la. Kan la ki doon wax loolu? Kooku la. Ah mais kooku noonu, loolu noonu mu def yow dafa ñaaw. Loolu noonu dafa ñaaw, te loolu Abba sax waru koo nangu. Ndax wax dëgg Yàlla yonent bi, Pape Cheikh ak lu mu mënti defit, loolu vie privée am la. Mais au moins sekkoon ak yéen lu rafet. Te loolu sax nag xoolal, boo bëggee dégg dëgg, c'est pas drôle, nekkul lu drôle. Ay Pape Cheikh wu bi di neex neexlu, te xoolal neexul kat, c'est pas drôle parce que loolu amul benn sens. Mais man Abba laa mere parce que Abba loolu noonu waru ko woon nangu. Comprendre nga, loolu du dara, nit mën na am. En tout cas moom loolu toogul wan leen ko, toogul def ko seen kanam, te ba tey kenn bett ko, ay vidéom génnul, ay lu ñu wax la rek teg. Mais boo xoolee rek ndeysaan li ngeen sekkoon ak fi mu la teg, loolu rek na am l'essence. Waroon naa tax loolu waroo ko woon nangu sax ci sa seen àdduna. Dafa gudd tànk de, àdduna dafa gudd tànk, te nit mën na nekk ci dara xëy soppeeku, kenn xamul ak lu metti metti rek. Comprendre nga, ku ci nekk sekkoon na ak yow lu baax, sekk ak yow lu rafet, lim doon dund loolu vie privée am la. Comprendre nga, kenn rafetle wu ko, kenn àndut ak moom. Mais nag am na yoo xam ne boo ci mënti kii da ngay maandu rek, nga toog noppi. Du noonu, àdduna dafa gudd tànk. Te tam lu mu bon bon amoon na fi jabar, am fi ay doom, te relation yi rafetoon na daal. Du noonu. Mais ki doon wax loolu sax neexul, neexul ba pare. Loolu noonu c'est pas drôle, loolu noonu c'est pas drôle. Waaw, bu dul lool sax ngeen xool ci seen doom yi. Djibril Dramé am na ay doom. C'est que xam nga lan mooy problème mu sénégalais? Sénégalais dalay rey ci biir. Il faut sénégalais yi tamit ci maanaam ci niveau bi ñu nekk, il faut ñu xaw a jóge foofu tuuti, parce que niveau bi dafa bas de trop. Vraiment dëkk la boo xam ne am ngeen ay intellectuel, am ngeen ay ressources naturelles, am ngeen ay lépp, mais la plupart seen xel yi déjà danga naan ñii ci ban monde la ñu nekk. Le monde est plus avancé, on est en 2026, esprit bi dafa xaw a baax trop. Il faut ngeen xalaat. Man xawma la moo tax du ngeen xalaat xale yi, xawma lu tax daal ay ponka lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen am na yoo xam ne nii bande bi ci bande bi rey nit sax nekk ci kaso bi sax day am avocat. Waaw, parce que tey nag nekkul ne nit ku nekk rek comme dafa bon, dafa def lu bon, bokkatul ci société bi.
Mën nañ leen récupérer, ñu bokkaat ci société bi, parce que tey am na ñoo xam dañ doon agressé, tey ñëwaat nañ, bokkaat nañ ci société bi. Pape Ndiaye mi daan ànd ak ñoom Ino ak Cheikh kon Konte, kooku bu toogee di wax jaar-jaaram de, tey mu ngi nii bokkaat na ci société bi bay def boulanger, li nga xamante ne prison la ko jànge. Àdduna dafa gudd tànk te tey ji kenn xamul. Waaw gaa, li am kenn rafetlu ko, li am it kenn àndu ci, mais nag am na yenn moo yoo xam ne dañ fay bàyyi famille, bàyyi fi ay doom. Am na yoo xam ne jaru ko, te yow koo xam ne sax nag jotewoo leen. Waa bi muy nekk sekkoon ngeen jàmm, sekk salaam, comprendre nga? Man ba tey ba ni ma toogee nii, man mënumaa wax ci Pape Cheikh. Cas bi am na de, mais su ma demee ba war a egg ci turam, dama naan animateur bi, parce que sama xol nangu ko, mënuma wax ci moom. Comprendre nga? Munuma wax ci moom. Lu nekk dégg naa ko ci nag Roxuli, mais sama xol moom moo ko nanguwul, munuma ko, munuma sax tudd turam. Billaahi, ba tey munuma ubbi sama gémmiñ sax. Des fois nit ñi naan ma waa Rox nii nii nii, munuma ko. Ah, du noonu, dafa am yoo xam ne rafetul. Aba, loolu waroo ko woon nangu, parce que yow Aba, déjà yow sa première discours is ok, ñëpp a ne d'accord nañ, lu rafet nga waxoon foofu, mais li nga waxoon ci lu rafet lépp yàq nga ko. Bul nangoo ci lii, parce que lii nii nekkul comme comédien, parce que lii tey doomam mën na koo dégg xaru ci, ah, doomam mën na koo dégg xaru ci. Tey yéen a ngi may doole ñoo xam ne peut-être école bi ñoom bu leen leen xalaat, parce que nag toogeew ñu place Yàlla ba ñu ne nit ki dafa juum, dañ koo war a rey far fos, wala nit ki juum na, bokkatu ci société bi. Ndax fii ku nekk am nga looy def lu bon loo xam ne tey lu gën a yées lii ñoom, lii nii ñoom ñuy def nii, am na ñuy def lu ko gën a yées, mais suñu borom weeragu leen, seen bés jotagul. Waa kay, te kenn xamu ko, te pourtant yéen a ngi ci dëgg seen tànk toog. Fii àdduna la, fii lu nekk fi am. Fii tey jii tubaarikàlla buñ soppi woon guddi bëccëg, ñu bari tubaarikàlla dinañ xeeb seeni cër. Du noonu. Kon yii moom bum leen dalati, parce que li nekkul comédie, en plus c'est pas drôle, nekkul lu drôle, nekkul lu reetaanlu. Waaw, nekkul lu reetaanlu. Ba pare tam ay nit toog, amoo dara loo fay nekk di wax Pape Cheikh, waaw, c'est quoi ça? Ah, boobu comédie bu naqari, amul benn harmonie. Bu dee kay mënoo, amatoo inspiration, da ngay kii nga toog wala nga lépp wala nga def leneen luy loolu. Nga ni waa, c'est quoi ça? Ah, loolu moom bum la dalati. Lii moom neexul, c'est pas drôle, neexul, santul Yàlla. Loolu boo comédie kay ba xamatoo lu reetaan wala nga doon jéem a bokk lu ci actualité, lii moom du actualité, daanu nga de vraiment, mun benn sens. Pape Cheikh bi ma ni waa, lii moom lu mu doon nii? Ah, man kay dama jombi. Et puis Dramé, ma ni waa, c'est quoi ça, cette bassesse? Y'a quoi? Kii du muy def nii? Ah, comédie c'est pas forcé. Boo amatul inspiration da ngay teg micro yi, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ok, te gis nga yii nii ñi ciy wax nii, ñi ñu bari, yéen toog leen rek, yuuxu dina jóg fuñ fi toog foogeetul. Man am naa dagg bu ma romb, kooku di expliquer loo xam ne loolu ku bokkul ci biir mënoo koo xam. Kooku explication bi leer na de. Ah, nañ dem rek, on verra. Xam nga Kader nii la doon def, di toog ci plateau yi di expliquer, parce que Kader amaan naa beneen explication bu ma romb. Yàlla baax na, nañ dem rek. Ah, maa wax dëgg rek. Ah, nañ dem rek. Loolu moom kenn rafetlu ko vraiment, nekkul lu rafet, nekkul lu rafet. Non, bu dul loolu sax, xam nga luy problème bi, ñoom dañoo am njaboot, du noonu. Te fii nit yàgg naa péché, nit yàgg naa def loo xamante ne neexut Yàlla. Nattu bi nga xamante ne Yàlla moom la leen teg, Sénégal gépp kenn àndu ceeg ñoom, yéen ñëpp xam ngeen li xew. Mais nag nit ki doo xam lu xew ba pare nga bëgg a gën a appuyer. Xanaa dangaa bëgg nit ki xaru wala mu rey nit ki? May leen nit ñi deuxième chance. Waaw, peut-être am na yoo xamante ne buñ ci jógee mën na Yàlla mën na leen a soppi ñu doon beneen nit. Ah.
Moo tax de Sénégal de wóor na alxuraanu karim booy wër ay criminel. Xam nga fii waxuma ay genre criminel yi nga xam dañuy rey nit de, criminel homme ay waay ku may dimbali ci mot français bi, nekkul crime boo xam ne dañ lay rey, émotionnel, nu mu tudd, criminel émotion, non, ah, émotionnel gannaaw mu ngi noonu. Prince Ndiaye sama waa ji noonu la ay criminel loolu moom moo fi nekk. Gis nga tey jii da ngay gis sax fii couple bu am problème, mais bu ay xale toogee duñu nangoo développé. Tey da ngay am nit nga war a waxtaan ak moom ci lu am importance, mais danaan la bàyyil ba xale yi dem, wala mu ne la na xale yi dem, wala mu jéem a dàq xale yi, non kaay xale yi ngeen seetaan télé, parce que buggul li mag ñi di wax xale yi dégg ko. Foofu nag lañu tubaab yi gënee, parce que dañuy xalaat ne lii tey buñ ko waxee mën na choquer xale bi, mën na koo traumatiser. Mais Sénégal, on s'en fout. Ñoom dañuy wax, xooluñu xale bi seetaan, xooluñu kii toog, xooluñu lii dina def xale bi dara, xooluñu dara. Ñoom daal mu ngi noonu mel ni ay bàyyi ma te ñu koy def ay mag lañ de, ay mag jëm dofuñu, ay rab tongalu leen. Waaw, di def seen affaire maa tey. Il faut ngeen arrêté. Ñii dañoo yor ay doom, ñoom li ñu def cause bi la, mais seen doom yi ñoom seen dara nekku ci, seen yoon nekku ci. Ay xale lañ, ay xale lañ. Ñoom su ñoom souhaité ñu pour ñëw juddoo ci ñoom. Xam nga tey bu fekk ku doon tànn pour dem juddoo fenn ku nekk, kon xanaa di nga tànn ci milliardaires yi wala dara, mais ñoom choisir ñu yan xeetu parent ñoom ñoo leen war a jur vraiment. Kenn défendru leen li ñu def ba tey, kenn rafetluwu ko. Li mu def, li ñu def, ku ci ànd ak ñoom dangaa naa féq, kenn àndu ci ak ñoom. Mais nag répété bi, bëgg koo def ay cassette, bëgg cee jouer ay théâtre yooyu, loolu nekkul dëgg, nekkul yoon, parce que loolu nekkul sax lu ñu war a répété nit ñi di ko déggaat, parce que nekkul lu baax loo xam ne dafa war a sax ci suñuy nopp. Lii lu loo war a romb vite fait la rek, mu dem, mu jeex, mu jeex. Yaay Luka, nuyu naa la vraiment.
Rox, fay naa la. Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Yaay Luka, maa ngi ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax. An sama bébé Luka, mu ngi si jàmm?
Bébé Luka de tey de nekku fi, dem na daal.
Bisul ma ko, wax ko namm naa ko. Rox, yaa ngi wax lu am solo, parce que Toch comédie lay def, te comédie, on peut dire que mën nga wax li xew ci société bi, mais yow fi nga ko defee baaxul, parce que bu dul dara waroon nga xool que ni Pape Cheikh Diallo bokk ngeen benn plateau, comme ni nga ko waxee sànq. Yaa ngi wax di métitlu que ñoom li ñu def, mënoon nga waxe neneen. Wii, mën nga waxe neneen. Loolu bu la neexoon mën nga taal sa live nga wax que ni waaw, Pape Cheikh li mu def du yoon, nga wax ak nit ñi, nga motiver jeunesse bi ñu dem defi leneen lu dul lii, mais pas nga dem di ko def comédie, parce que kii dafa am ay doom, dafa am famille. Tey seen famille peut-être que ñu ngi doon commencer di fàtte, yeewaat nga góom bi. Te lii xale yi dañ koy jël tamit di ko fawee, di ko def ay challenge seen école yi. Loolu baaxul. Rox, yaa ngi gis ñaari xale yi bett, kenn ki am 12 ans, kenn ki xaw ma 11 ans xaw ma, ñuy sëyante góor ak góor. Loolu lépp peut-être que société, billaahi, loolu lépp peut-être que Sénégal.
Ay. Loolu moom fan la? Loolu de Yëguma ko.
Démb rek.
Ay.
Xaw ma bërki démb.
11 ans, 12 ans.
Je te le jure, ñaari góor, ay xale yu ndaw.
Ay yow Loolu teel na di.
Je te le jure.
Ah.
Léegi loolu li koy waral nag mooy genre yi ñuy def nii, lii ñuy jël nii di ko comédie wee, di ko café, di ko réewe nii. Xale yi mën nañ dem ba ni xaaral ñu essayer ñu xool.
8 ans. Ay waay.
Ni ko société bi di waxee nii rek, tout le temps nit ñi di ci wax, télé yi ku taal wu bi yos wu bi yos, xale yi dañuy dem ba dañuy naan dañuy essayer.
Kaay ma wax la, est-ce que xam nga ne ñoom ñoo ngi def promotion LGBT te xamuñu ci dara?
Billaay.
De dès que rek mu ngi génn sa gémmiñ, yaa ngi koy wax tout le temps, yaa ngi def promotion LGBT. Bu fekkee ne da ngeen di liggéey ak LGBT, ngeen wax ñu, parce que ñun ñu comprendre, parce que lii promotion la. Yow loo xam ne chaque jour nga di ci bëgg di ci wax, di ci wax, loolu kay bu yàggee yaa ngi def promotion LGBT, wala boog association yi dañoo ñëw teg xaalis wala lan la. Ah, man kay damaa xamatul. Ah, yaay Luka jaxasoo naa.
Waaw, doy na waar de. Xale yi moom ñi ngi leen di yàq, parce que xale yu ndaw, 8 ans, man xaw ma âge bi exact, mais ki ci gën a mag defe naa 12 ans la am. Ñu tëju si néeg, ñu leen di bett. Ñoom seen parents yi nan lañ war a def?
Moo ma jaaxal de.
Mën nañ sensibiliser ci affaire góor jigéen ñi, mais am na wax yoo xam ne dafa ëpp.
En tout cas daal.
Am na ñoo xam ne seen plateau yi lu leen saf la ñuy wax.
Doy na waar de. Te lii de bu yàggee ñu ne est-ce que waa LGBT ñëwuñu investir xaalis pour ñu def promotion? Parce que dès que ñu ngi koy tudd, di ko tudd, di ko tudd, day mel ni kon dañuy def promotion wu LGBT. Dafa mel ni man promotion laa gis, parce que li nekkul lu ñu war a répéter. Comme allemand yi ni ñu def Hitler. Hitler kenn defalu ko fi monument, kenn tuddalu ko fi dara, kenn mentionné wu ko ci lenn. Benn genre monument lañ ko defal, wëraleel ko ay gris ci biir, defal ko ay case ci biir, tëj ko. Moo bi dañ koo interdit fii, moo bi waaw, mu ngi noonu. Noonu lañ ko defal, dañ koo interdit parce que nekkul woon nit ku baax. Kenn du tudd turam. Boo tuddee turam, kaso mën na la cee fekk. Foo tuddee turam di nekkul lu baax. Xaay Hitler boo ko waxee fii tey jii nii, dañ lay wax ne la dangaa raciste. Mu ngi noonu. Kon nag lii nekkul lu ñu war a prononcer, nekkul loo xam ne dañoo war di ko dërmal ci suñu nopp yi, nekkul lu ñu war a dégg. Nañ ko bàyyi ñi ci war a wax wax ci. Mais nag buñ demee ba di ko def ci spectacle yeeg yooyu, bu yàggee xel day ñaaw, dinañ ne est-ce que ñii kon defuñu promotion LGBT? Noonu la rek. Ku ko ci daal di ci bëgg di ci mention di ci def débat, di bëgg bu nit ñi fàttee ngay indi débat bi tout le temps, xam leen ne kooku day def promotion LGBT. Noonu la, parce que seen association dañoo am xaalis te dañoo am doole. Te ba pare lii nii dañ ciy profité waale tamit, dañ ciy profité. Fi mu toll nii ñu ngi waaj ñëw indi boucan. Fi mu toll affaire yi mu ngi viral, ñu ngi dem, ñu ngi waxtaan naan waa dafa am ñoo xam ne dañ leen a téye Sénégal, nar leen a rey, nana nii nana naa. Fi mu toll nii association yi.
Rox xanaa Seetaanoo vidéo góor jigéen bi demoon Sénégal te immeuble bi daanu woon? Yaa ngi koy fàttaliku?
Waa.
Kooku noonu def na si vidéo, commencé na di clash bay def ay vidéo naan waaw, Sénégal li ñuy def di yoon, commencé di ko métitlu.
Kan la ci?
Mooy góor jigéen boobu demoon Sénégal, nekkoon ci taxi bi di wax naan je suis là au Sénégal, naan bienvenue, bienvenue, te immeuble bi daanu woon ci kër gi mu dendaloon.
Xaw ma ko, xaw ma ko sax.
Def na vidéo, gars yi waaye kii nee na si def na vidéo. Man xaw ma nu mu tudd, mais def na vidéo, commencé di wax di ko métitlu ba vidéo bi viral.
Waa, te ba pare instant bi kaay ma wax la, association yi fi mu toll nii ñu ngi kii ñi ngeen di gis ñuy dem ay Maroc nii ak Mauritanie, parce que seen bureau yi foofu la nekk. Léegi fa lañ leen di kii, ñu ngi leen di pare pour ñoom ñëpp ñu dem voyage. Am nañu ci pëtaxluwaale nii dem. Moo tax fi mu toll nii koo ci tudd, bu ñu demee Maroc, bu ñu ko dugalee nii, ñoom ñoo ngi def promo bi te bàyyi ñu ci xel. Lii dañ ko war a jël, gas ko, suul ko, fàtte, bàyyi yoon def liggéeyam. Kenn bara ci ba bañ a ci tee taal panel, parce que boo ci insister di wax rek, déjà yaa ngi leen di may doole, ba pare yaa ngi leen di defal promotion. Te ñoom dañ ciy profité waale, dañ ciy sukkandiku waale, parce que dañoo néew, dañuy bëgg chaque jour ku ñu xëcc, comme genre secte la, dañuy bëgg chaque jour ku ñëw ci ñoom. Boo dee lele, dañ naan la bienvenue. Bu fekkee da nga bokk ci ñoom, dañ lay teg foo xam ne maara day taali. Yow da nga naan ah, man de ci li ma nekk moo gën leneen ca la ma nekkoon. Déjà seen association bu ñu la jëlee fii, boo demee booy teg baaraam da ngay am green card. Waa ñiñ fiy jëlee ñëpp ñëw, këyit ngay dugguwaale. Moo xam buñ la yóbboo Suède, boo da ngay dem rek nga teg baaraam am këyit, bokkut ak ñooñ di toog di xaar. Booy dugg ci dëkk bi ñu lay jox këyit. Bu dee Hollande, booy dugg ñu lay jox këyit. Yaa ngi dégg? Boo dee fële la, booy dugg ñu lay jox këyit. Kon nag am na yoo xam ne bu ngeen ciy insister di wax, nit ñi dañ naan ah, est-ce que yéen kon fayuñu leen pour ngeen def promotion LGBT? Ñi nee nañ dañ koo limogé, ñi nee nañ toj et limogé de TFM. Ah, loolu moom wóoruma. 72 heures dëgg la.
Non, information boobu amaguma ko de. Te moom sànq wax na, mais waxu ci loolu.
Ah. Waaw, moom lan la wax sànq?
Dani waaw, Sénégal da ngeen naafiq. Am na certains commentaires yoo xamante ni ñëw nañ sama page di wax, te yéen chaque jour ngeen di wax ci affaire góor jigéen ñi. Lii actualité la, dama ciy wax, te ni ma ci waxee nii dama ko def comédie, moo tax mu sedd. Mais beneen bu ma mënoon naa cee waxee neneen daal, comme si daal moom rafetlu wu ko daal, rafetlu wu affaire de góor jigéen. Ma ne ko wéy, mën nga ko bañ a rafetlu parce que fii kenn rafetlu wu ko, mais manière bi nga ko defee di ko comédie wee, loolu la gars yi mer.
Il n'est pas limogé.
Loolu kese la wax.
Kii nee na il est limogé, kii nee na il n'a pas limogé. Saytu leen ko ba mu gën a wóor.
Non, loolu moom waxu si Loolu moom waxu si bu topp commentaire.
Kii nee na il est limogé. Ah, mais nag buñ ko dàqee, dañ ko war a dàq de, parce que wax dëgg Yàlla, moom fi mu ko waxee, kooku ci télé bi la doon liggéeyee, comprendre nga? Mais loolu taxul, mais seen doom yee tax, seen doom yee tax ñiy tàllaay fii di wax, mais bokkut ak plateau boo xam ne ay nit a fa toog. Mais moom xoolal fee ne ñaata nit a fa toog. Buñ ko dàqee, dañ ko war a dàq.
Ak sa famille surtout Yaayam, papaam, ni mu doon waxee ci yaayam ak papaam, c'est triste de.
Man de di xam naa ne seen parents yi bu ñu amul ndëgër, waaye lii di ngeen ci dégg kuñ tàgge parent am léegi du yàgg, parce que bu ñu continuer nii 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 nii, di nga ci dégg ku ñu ta ne parent wam lii, parce que naqar bi kenn attanu ko, kenn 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 attanu ko.
Non, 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 ñoom moom, xam nga tey jii kenn ku nekk da nga am présomption d'innocence. Tant que attewuñ la, kenn mënul wax ne lii lañ la toppee dëgg la wala du dëgg. Xam nga loolu nangul lañ leen ko. Mais bu dee li ñuy wax ne ñoom ñoo ko def, ñoom moom jaruñu yërëm, wax fa dëgg Yàlla, parce que yor feebar bu bon bii di ko propager ci xale yi, loolu moom kenn rafetluwu ko.
Non, kenn àndut ak ñoom.
Mais kii warul woon def lii parce que dafa bokk ak moom plateau ba tàyyi, bokk ak moom fenn fu muy liggéeyee, mën on peut dire que collègue am la. Donc lim ko ni mu ko defee moo rafetul, mais ñii liñ def kenn rafetluwu ko.
Télé bi sax nag lay indil problème, parce que ci télé bi mu ko defee noonu, kooku doon liggéey ci télé bi, te kooku mu ngi xaar seen soutien, mu ñëw gis loolu ci ñoom. Loolu sax war na ko, loolu sax dina ko gën a kii. Bu doon feneen la sax ñu mën a wax, mais ci fi mu ko defee.
Voilà, bu doon beneen télé la, c'est pas grave. Bu doon moom sax, maanaam bu doon beneen télé lay liggéeyee, c'est pas grave, mais télé bi muy liggéeyee fi la affaire bi xewee. Donc su defee nii day mel ni le bonheur des gens fait le malheur des autres.
Waaw, loolu de am na moom. Moom daal xam naa da doon neex neexlu rek. Xam nga yéen itam, boo amul inspiration da ngay teg micro bi, wala boo amul kii, boo amul inspiration nga teg saa noxo, nga inspiré wu ci saa noxo, parce que léegi comédien yi, comédien yi moom, man kii, man des fois damay gis kenn comédie ba pare, ma ne man kañ laay ree? Day jékki saay ne affaire bi jeex na, man ma taxaw di xaar pour ree, mais man duma ree, dama naan man kañ laay ree, maanaam kañ la neex neex bi di ñëw pour nga mën a ree. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo neex naturel, neexaay kenn du ko forcer, neex dañ koy juddu waale. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu fekkee amoo benn programme, nit ñi mënuñoo ree, amoo benn loo teg ci kii bi, neexoo, da ngay teg micro bi nga dem toog. Waaye nekk naa di ubbi la luy loolu boobu voix bu naqari, voix bu naqari comme Aminata Fall Kang Fore. Ndax dëgg Yàlla, waaw, tu as fauté, tu as fauté de, tu as mangé la ñàngi tey kay moom yow yaa ay ñëpp ko defal vidéo. Man romb naa ay xale yu góor yi ko defal vidéo, aj ko ci kaw. Xam nga léegi xale yu góor yi yooyu lañ xewal. Waaw, xale yu góor yi nga xam ne dañoo gulaale, xëyuñu gontu ñu, vidéo lañ lay defar, taf sa photo ci kaw, wax ci ay bal mu viral. Bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen. Kii nee na kan la doon imité? Ahmed Aïdara. Kon moom Ahmed Aïdara kon noonu lay revue de presse.
Rox, kon yow yaa ngi tardé. Rox, revue de presse Ahmed Aïdara dàq suba la Tabaski ci kaa bi.
Ah.
Yee, dee ko déglu, da ngay ree ba sonn.
Ahmed Aïdara moom boo demee moom amoon na ci rancunier wam moom lu mu ci doon jàmbaare, parce que lii moom nekkatu revue de presse. Ahmed Aïdara moom dafa mel ni am na ci règlement de compte yu mu doon réglé. Ah kay, parce que ni muy revue de presse ci yëf yi, elle n'a pas professionnel, am na lu mu ciy réglé. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, dafa mel ni am na règlement de compte am propre. Ñii nattu bi dal am na lu am na règlement de compte, parce que revue de presse bi da ngay gis ne lii kii dafa mel ni am na lu mu téye woon daal di xaar occasion. Vraiment man ni muy revue de presse, il n'a pas professionnel, nekkul ku professionnel, ku dee ñu ber la. Yaa ngi dégg, fii dëgg fi nekk. Nit ki da ngay professionnel ci sa wàllu liggéey, mais affaire bi am na tam xeexu journaliste ci suuf, parce que am na ñoo xam ne dañoo kontaan ci affaire bi. Même boo gisee buñ ciy wax nii sax, mu leer la ne ñii lii leen dal yéene woon nañ leen ko, parce que dañ koy wax ak contentement boo xam ne ak seen kanam yi ni muy kiyee, te loolu baaxul. Nit doo soxor, comprendre nga? Nit doo soxor, mais seen milieu journaliste bi dafa am ay affaire soxorante, ay affaire defante yoo xam ne da ngay ree ba tas, da ngay xool, mais da ngay kii. Mais Pape Cheikh lii nii bu ko dalul woon, gars yi dañuy xëy sax daggat ko lekk ko. Pape Cheikh tamit bëriwul woon ay soppe de. Ah vraiment, Yëf yi kay nag moom am nañu ci kontaan de, na ñoo xam ne dañ cee kontaan kontaan ba méchanceté gratuite.
Léegi Toch nag Toch nag revue de presse Ahmed Aïdara boobu moom la reprendre. Ahmed Aïdara ni mu koy waxee noonu moom la Toch reprendre. Wax dëgg Yàlla, Ahmed Aïdara noonu la koy waxee, wubbi la, man sax damay tiit.
Yow mbaa xam nga ne man damaa foogoon ne toj saa noxo lay toppandoo, kon moom revue de presse Ahmed
Non, revue de presse Ahmed Aïdara la de. Waaw, revue de presse Ahmed Aïdara.
Man de pour man sax saa noxo lay toppandoo xam. Ah, mais kon moom da koo fauché parce que niroo wuñu. Ah, kon moom ko da doon revue de presse noonu ni mu doon revue de presse.
Nii la ko Ahmed Aïdara di waxe nag.
Am nga bruit bu bari 72 heures.
Xaaral ma teg sama micro.
Daa mel da ngaa takk ay iPod. Waaw, ah, kon moom da doon toppandoo kii nii. Kon toj moom na jàngi war aar parce que loolu niroo wut revue de presse. Man damaa foogoon saa noxo lay toppandoo sax, maa foogoon saa noxo lay toppandoo.
Non, Ahmed Aïdara la doon toppandoo.
C'est que xam nga comédie dafa jeex ci réew mi fii, ñuy neex neex loo fi ne. Des fois da ngay gis sax nit ngay toog di xaar pour reetaan, mais yow doo xam ban heure ngay ree. Xanaa xamoo neex nit da koy judduwaa. Dafa am ñoo xam ne dañoo neex naturellement. Ñooñ bu ñu toogee waxuñu sax, da ngay ree ba kekku, da ngay ree ba dajjeeku, parce que ñooñ dañoo neex naturellement. Mais neex yi nii dañuy fose. Xam ngeen ku neex? Dërëm gaajo, kookoo neex. Man kookoy sama artiste, dërëm. Kookoo neex, dërëm gaajo ak nguri. Ñaar ñooñoo gën a neex ci lu Yàlla bind, nguri ak dërëm gaajo. Barke Seydina Muhammad, booy wër ku neex ba ñëw ci ñoom da ngay tourner. Man ñaar ñooñ ñoo nekk samay artiste. Nguri, nguri nit gënu koo neex ci àdduna. Laa ilaaha illallaah. Nguri ak dërëm, dërëm mu aj bëti ci kaw. Lan luy loolu? Nguri, laa ilaaha illallah. Nguri, sëñ ngañ, dërëm gaajo, ñooñu tubaarikàlla nit gënu leen a neex ci àdduna. Ñooñu de maanaam xam nga dafa am neex yoo xam ne fosse la. Amaan na keneen tam ku ci tudd Moussa Seck buy wax mel ni kuy reetaan. Luy loolu saa dàgg ma dajeeg moom.
Moussa Seck defe naa moo nekk xaalisoo de.
Moussa Seck mooy kiy wax mel ni kuy ree.
Mo
Kooku jànqeen la bokkoon kooku ba
Ah, du moom kon.
Moom la. Ah, daa mel ni xam ñooñu gën a neex.
Je pense Commentaire yi wax leen, je pense que moo nekk xaalisoo de, mooy Njawar Jaañ wala? Oui, c'est lui. Waa, moom la, moom la.
Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, ñooñoo neex. Nguri, nguri nit dàq ko ci àdduna. Nguree gën a neex ci lu Yàlla bind. Man nguri rek laa bëgg sama àdduna, nguri rek laa bëgg. Ku ma ne bëgg naa la ku dul nguri, dama lay nax. Mooy sama artiste. Man nguri mu toog rek wax waxul sax, man dajjeeku naa. Nguri mu toog nii rek te waxul deful dara, xoolu nguri rek ba aj bëti, dajjeeku naa. Loolooy ku neex dëgg. Loolu neex la boo xam ne kenn postew ko, neex normal. Ah, ak Leyti Fall. Non, dëgg la, barki Seydina Muhammad, dafa am ñoo xam ne dangay ree ba kekk. Man xanaa xamoo am na ñoo xam ne buñ doon comédie fii ba suba man duma reetaan. Buñ doon comédie fii ba suba, barki Serigne Touba Mbacke, duma reetaan. Non, Thiès ñoo neex. Dëgg la de. Keneen naan ma Ibu dëmm, Ibu dee ngi nii di ko rukk ba mu nooy. Ibu de xam naa nag sonal naa leen nag. Ak yaa faatu. Non, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Waxi ubbi gii lañ war a jël teg ko ci suuf. Newoon naa leen dossier bi, tëjoo leen dossier bi. Yaa ngi dégg, dossier bi tëjoo leen ko. Fi mu toll nii man damaa mujj jaaxle. Dégg naa jàpp nañ ci benn tailleur, waaye nag tailleur biñ jàpp nag rafet na nag. Ay man lii di, ay man lii nii xanaa poisse la.
Mais Rox nag tailleur boobu yëg nga liñ ko bindal ci journal yi?
Waaye Waa ñoom lan lañ ko bindal?
Ñu ne dañoo soupçonné que am na xale yu tailleur yu bari yoo xam ne moom dugal na leen ci.
Ay waay, nañ bàyyi ba tabaski gi paase.
Non mais Rox, ñii man lan moo leen dal laa xamul, lan moo leen dal man laa xamul.
Ay waay, nañu bàyyi Nañ bàyyi ba ñaw yi pare.
Jël ay xale yu ndaw du leen yàq.
Nañ bàyyi ba tabaski gi paase.
Waa ji ni mu coofee, ni mu safee, rafet bay bëgg a dee, doo xool ci xale yi jigéen yi nga ne yow daal non, ñii ñoo ñàkk jom.
Dossier bi nañ ko aj. Nañ bàyyi ba ñëpp jot seen ñaw yi. Waaw, nañ bàyyi ba ñëpp jot seen ñaw yi, nañ bàyyi ba tabaski gi paase. Man de waxuma lool, waaye de barki Seydina Muhammad, regardam bi am na foo xam ne ñetti Abdu la def bu weex tàll. Barki sëñ Touba Mbàkke, booba taar, booba jongama, xale yi téyeer yooyu noonu mu ciy tudd. Procureur di ko bàyyil ba tabaski gi paase nga doog koo yëngalaat, parce que fi mu toll nii li nga siif nii, ah, lii boo ko continuer ñu bari duñ sol yére de. Waa kay, pour kii moom bàyyi lekk, bàyyil ba tabaski gi paase ba ñëpp jot seen ñaw, ba nit ñi wëndeelu felaale sàjj ba mu bari doole ba pare nga doog a dugg ci dossier tailleur yi. Waaye pour l'instant nii moom, wax dëgg Yàlla, di ko ñoo la ko ñaan, waaye lekk ba ñaw yi pare. Waaw, parce que nag wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, ah, kii nii lu mu wax nii, déedéet, na bàyyi ba tabaski gi paase, na ko bàyyi ba ay mois de juin yooyu, juillet. Ah, sama yaa yëg nga kaa bi Chacha bete bete ak kan? Ah, kii de am na lu mu bind, ñu miite ko, waaye bu leen miite, damay liir di. Kii am na lu mu bind de, ay waaye bàyyi leen ma ma liir. Lan moo tax ngeen puus ko? Kii nee na ma rok si yëg nga kaa bi Chacha bete bete ak kan? Ça fait une collision. Kii de am na lu mu bind ci Chacha, waaye kii bi dafa teel a dem bindaatal. Chut, yéen tam bu leen teel a miite, damay bëgg a lire commentaire yi. Amira ay bal.
Kooku ay bal la bind de.
Kan moo bind loolu?
Ay bal la bind daal. Boobu moom rëcc boobu moom boobu moom rëcc na la nag.
Nettali leen ma yéen tamit nag, bu leen miite yéen Bàyyi neex yéen. Ah, boobu de rëcc na ma. Nit ñi di liir ngeen di bu leen miite. Rox moo tooñ, man kan laa tooñ? Ay waay. Ak Sherifa, kan mooy Sherifa? Nee na Sacha ak Sherifa, kan mooy Sherifa? Ban buzz la? Rox moo tooñ, kan laa tooñ? Man de ci tooñ laa dëkk. Mais temps yi nag damaa réglé, temps yi damaa woo personnalité ba mu ñëw. Yow man ñi nga bind nii sax man xaw ma leen, ñoo ñen la. Man de am na kaa boo xam ne ñëpp ak may bind naan ma naa wax ci kaa bi, yéen tey ngeen maa bàyyi. Ndaay kaa boobu duma ci siif de, loolu sama yoon nekku ci, loolu sama yoon nekku ci. Sama panel bi maa ko moom, lu ma neex laa fi wax, lu ma intéressé dama ci wax, lu ma intéressé wul duma ci wax. Maa nga toog nii théâtre Daniel Sorano, toog jàpp sama ñaambur. Kuy kooku? Kii tur bi ngeen fi bind kan la? C'est qui? Je le connais même pas. Guerre bi senab bi ñoom la, nañ lekkante ay copparet, na ku nekk lelli sa copparetu moroom. Caga ji kay messi rek, ma ne ko caga ji messi, dama bëgg a sëy. Xanaa xamoo caga ji buñ banquee dañuy pokoleer. Lu kaa génneel ma foofu ñaari bisaab ma naan, nga defal ma ci galaas ak man maa gën a banque ñëpp, maa ëpp ñëpp problème. Maa ngi nii 16 ans Europe, tekkiw ma sarab ndayam, du terrain, du kër, du dara, du compte bancaire, du dara. Man rek déjà, man rek sama vie c'est mélangé mélangé. Ak ci man rek sama vie c'est mélangé mélangé. Man maa gën a banque ñëpp. Waaye xale yi, mbaa xam ngeen ne Raja tubaarikàlla mu ngi ñëw Paris. Raja xam ngeen ko ci périg yi. Ah, mu ngi noonu. Roxy, bienvenue dans le club. Chacun c'est son tour, c'est le coiffeur. Yow man damaa yàgg a xeexal nit ñi mel ni njéeme dof. Gis nga léegi ni ma toogee toogaay maandu, toog jàpp sama ñàmbur, toog TikTok bi di toj, ñëpp di xaar Rox.
Ma ñëw jàll ci ren, sama yoon nekku ci. Na ku nekk màtt sa copparetu moroom, ku ci tàcc sa bajaru dagg. Sama yoon nekku ci. Nee naa leen bàyyi leen di dugg ci histoire caga ji. Caga ji dañuy reyante tey, suba ñu jooyandoo, dajjendoo ay champagne. Ma dugg ci xeexu caga de. Ma ne ko ci xeexu caga, ma dugg ci xeexu caga. Caga ji dañuy reyante léegi, suba ñooy dajjendoo champagne. Ku ne di wax sa moroom lu baax, togg seen mbaxal daal ciy def cuuca mbaay ji. Ma ne ko ci dañ ciy def kaane gu tooy ak cuuca mbaay ji nii toog. Kii lu mu wax keeru kerem fees waaye teewu yaaya. Munaas Kamara la. Ana Munaas Kamara? Munaas Kamara daa mel dama la seen noonu nga def demande. Waa man léegi demande yu bari yi nii fi kii xamuñu coupé wallaay. Dara. Raja style xale bu baax la, xale bu toog di sëy, xale ci rek meew la rek, xale condense milk tubaarikàlla, xale caviar yi dañoo rëkk foire, foire bu mel ni jàmm à partir le 7 ba le 10. Tubaarikàlla réew ma dina daanu troisième arrondissement. Nee naa leen bu ngeen bëggee perruque yu meilleur, perruque yoo xam ne da nga koy teg nii, du am lees, du am dara, da ngay ñëw ci Raja. Sama doom la, boo demee nee ko code promo rox mu defal la 15 % foofa toj. Perruque ba ma fa takkoon yéen ñëpp ngeen yuuxu moom la. Numéro yaa ngi noonu, indi naa leen ko. France sama mbokk njaago yi, saraxulay tukulóor, yéen ñëpp woo naa leen ci foire bi. Man sax damay ñëw incha allah, damay ñëw, damay ñëw dooleel sama raq ji, dëgg neexul. Raja nag damaa bëgg ngeen jël Pendo. Pendo ambiance bi, Pendo moom moo ma doy ci ambiance bi, dina ko fekk Paris gise maabo. Waa Pendo damaa bëgg nga ñëw ca foire ba. Loolu damay woo Raja léegi wax la ambiance foire. Pendo ma ci doy, day taxaw ci saisi ambiance foire nii. Pendo moom man moom laa bëgg man ci ambiance foire. Munaas Kamara sama ami d'enfance bi, luy problème bi.
Ooy waaye
naan tem tem bi laa dugg ci sama waañ, rof ginaar, rof ci sama yàpp, wëlbati ko mariner sama yàpp, kenn du ma téye. Mu naan sën boo ko ñamee ñamal ma ci.
Sama yaay jooju xam nga ñoo dëkk unité 25 sën.
Bu neex la. naan jooni Jooni naan ma lii laa waxoon ci jooni jooni.
Sama yaay ju baax la.
Ma ne ko Pendo loo waxoon ci jooni jooni? Mu ne ma lii laa waxoon ci jooni jooni, di taasu taasu bi. Ku neex la rek ku toog di dem. Waa léegi munaas yow nga ne meuble bi meuble yi xool ko mu ngi nii, xaaral ma lonk ko. Ku neex, ku neex a ngi nii. Pendo xam naa ne dina la fekk Paris. Man maa jël sama initiative foire. Man yow mii yow yaa ma ci doy, yow yaa mën a animé foire.
Barki Nabi Moustapha ma dem di prier di yéeg ci kii ci yéeg ci kaw kii taabal
ci saisi ngay yéeg lëy
ci kaw seen bi. Loolu fin bi rek ma war ko tëj noonu, loolu dafa fees, loolu dafa fees yow.
Luy loolu yaa nga ca biir tubaarikàlla.
Nga ne nga ne nga ne roof ci ginaar, roof ci sama yàpp.
mi daal di lay dégg. Naan kenn du ma téye, nga naan ko boo ko ñam, boo ci ñamee ñamal ma ci.
Boo ci ñamee ñamal Ma ci. Mu naan ren nag damay indi bonus, ma naan ko bonus, mu naan tubaab bi naan bonus, wolof bi naan ko buñaa.
Waa bi
Doo ma laaj li tax nu mu mel. Mère boobu dama ko doon rey, dama ko doon lekk chaque jour. Ak tamit tomate nu mu mel rek mu yuuxu. Te day aw day jékki-jékki publicité rek kenn tontu rek mu jékki-jékki rek dagg benn saaga bu bon. Su neexee noonu kooku amul yow.
Waa Pendo temps yi damaa gis nga siif ci benn farine.
Non, farine bi moom la, maire bi la. Man maire bi dina nuru voix ba bu waxee da ngay foogoon ne man la.
Maire bi la kon du yow.
Maire bi la, man jooni jooni laa ko siifee, mu naan oh kii sama doom la. Dafa mën de, day toog di xalaat naan tem-tem bi laa dugg ci biir waañ, rof ginaar, rof ci sama jën, teg ci di mariner sama yàpp, kenn du ma téye man rek man Rek ma ne ko ndeke tem-tem bi nii la mel.
sama yàpp sama yàpp kenn du ma téye.
Mu ne am na bu yàpp, am na bu ginaar. Maire bi rek Man ko boo ci ñamee ñamal ma ci.
Mu naan la boo ci ñamee ñamal ma ci.
Maire bi yàgg nañ de. Barke Seydina am dafa mën, dafa mën de ak a mën.
Ak a mën ba samp tànk bi.
Moo tax Bi ma defee jooni jooni nag moom dafa jooy, moom dafa jooy, dafa ne kii sama doom la, dafa jooy xaaj.
gestu. Waa Pendo yow loo waxoon yow ci jooni jooni bi ay Pendo loolu.
Ndaay sama waa ji da nga jaaxle bilaay penda dama jaaxle, ma ne dama fi yor xaalis pour sama yaay. Xaaral ma woo xale bi te jox ko paas, ma ne ko déedéet yow jaratu ko, jooni jooni nag. Xoolal kayit ga dafa xonq te mbind ma mëef jooni jooni la, ma ne ko am na sama koñ, am na seeni koñ. Yónnee ko léegi nga jot ko léegi. Yow loolu kenn fayu ma ci loolu. Ay moomee ngay nelaw wala.
Ku neex a ngi nii.
Nuyu naa la.
Fay naa la yow kii kala jeune PDG.
Yaa ngi ci jàmm.
Kii amoo
ñaw.
Ana Jibi Gise.
Munaas Kamara mii. Kii sama ami
Jibi
Jibi mu ngi fi.
d'enfance.
sama xarit.
Ñoo jàng
Ndeysaan Jibi, waaw Jibi wax nga dëgg.
Jibi sama doomu ndey la, sama xarit la.
ñoo jàngandoo.
Ndeysaan.
Rox sama ami d'enfance la.
Yow loolu dafa fees xale yi.
Yow wuyu ma Pendo.
Ah.
Raja nee na may na la périg.
Barki Seydina Mohamed.
Barki Seydina Muhammad, Raja nee na may na la périg, périg bu ne muut boo wàccee léegi. Luy loolu.
Yow de Raja bu fekkee su ma fi bàyyee ci foire bi bu dee duma dem jaayi Raja yàlla naa dee.
Luy loolu yaa ngi ci biir, may na la périg bu ne muut, kaay nga toog tànn def du la neex.
Damay dem.
Barki Seydina Muhammad may na la périg de.
Dégg nga lii, dégg nga lii, dégg nga lii. Ah lii mooy lii nag mooy wërsëgu kaw lal.
Luy loolu may na la périg bu ne muut te ay périgam de billaahi comme Kim Kardashian. Périgu VIP.
Laa ilaha illallah. Ay yow teg naa périg waay.
Périgu mees bu ne muut laa.
Kon donc su laalaata beneen publicité ba xam laala beneen ba xam.
Luy loolu luy loolu Raja fi mu toll nii ñëw na ci yow. Raja ñëw na ci yow normal.
Laay laay laa dëgg neexut.
Yow sama xarit nga de. Ku neex.
Lii wërsëgu kaw lal la barki rasulullah wërsëgu kaw lal.
Kii rek moo may daaj ci àdduna. Nit gënta neex Pendo gise ci lu Yàlla bind.
Wërsëgu kaw lal la loolu.
Pendo naan man génnu sëdd laay mbaxal nii, maa ngi teg nii di mbaxal génnu sëdd ak lan.
Barki Nabi Mustafa xaru bopp ak rataxit yi. May leen génnee leen ko vraiment te boo leen ko yekk na tàng jër. Billaay ñu bëgg yooyu, ñu bëgg xaru bopp génn sëdd xaru bopp ak beurre rataxit yooyu noonu. Xanaa xamoo ribo ribo dafa am ci ceeb te nit ñi xamuñu ko. Ribo ribo dëgg la, ribo ribo booy tonni ñeex bi noonu surtout bu nekkee ceew juug ceebu yàpp law bay.
Waa caw ju moom mooy ànd ak suppa mbaay.
Ci nokkas bi ngay nokkasaale ngay noppalaase soble su bari soosu noonu boo koy seppi nag si ngay jëlaale ribo ribo yi mooy desitu ki soble yooyu di xaw a demaale noonu nga jëlaale ko ci baale ko boo yekkee pare nga wis ko ci kaw, loolu mooy ribo ribo. Ceeb day am ribo ribo fett sànni bu ñorulee nga lal ci mbuus. Parce que fan yii il faut ma toggal xale yi sax na il faut ma jékki-jékki rek togg benn ceeb boo xam ne man maay dugg ci biir waañ bi commencement ba fin ma di leen ko wan.
Waaye keroog de faama yekk na maafe bu xelli boo xam ne waaye moom it sadik na de.
Laay la fa Yow Fama Gueye bu raxasee netatu bu ko raxasee pare yow da ngay am envie lekk nettu bi noonu kase. Ñun suñu kër déggoo li ma la togg ndono la fa du kenn jàngal ko kenn ndono la. Ñun suñu kër togg ndono la fa ndono.
Moo tax Moo taxit Demba chaque jour mu ñëw xaaraan si.
Barki Nabil Moustapha ñëw du yor dara man lii ma jaaxal te ci buntu kër gi dafa am boutique waaye booy yéeg doo xalaat nit ñi war nañu mar. Musuma gis ku dul gàddu mbuus.
Da koy yàq. Wax ci ndànk nag sama xarit la.
Non yàqu ma ko de. Yow Demba xamul yooyu xamul teraanga boobu yow Demba loxoy nen rek lay ñëwee ba pare bu ñëwee kaay yëg nga ne bu ñëwee fii 6 heures ci ngoon mën na fee toog ba 2 heures du matin wéeru.
Ah.
Xaal mu ne moom bëggul nit ñi daggee xaal di ko séddale nii bu kenn séddale nañ ko daggal tipp ci digg bi rek te jox ko paaka.
Ah Demba bëgg lu yomb nag ak kudd nii muy waxati di lekk.
Yow de yow Demba Yow Demba day sonn rek de fi nga ko gis noonu lastandeeru kay Demba ko man lastandeeru normal.
Loolu kay kenn bañu ko.
Dara safu ko ma nga France naan ma xoolal weekend laa dem France yow yaa ngi Sénégal toog man ko kaay kenn yóbbuwu la yow yaa yóbbu sa bopp nii da ngaa dem nii rek. Nee na man lay wax naa weekend laa jëm nii France pour samedi la rek damay ñëwaat nii def ne man lay wax naa pour samedi la man ko barkaal def fa xoolal 2 semaines sama yoon nekku ci.
Non démb ak Pendo comme ay xaj ak muus. Non loolu.
Demba dafa torox yoo xamoo leen Demba sax ku toroxee noonu gëj naa am.
Ba pare Demba du leen faale day sëgg rek di lekk lekkam des fois nag mu gedd ndeysaan teg kuddu gi dem yoonam. Ma ne ko Fama gi
Tegul kuddu gi day teg kuddu gi noonu teg lu noonu jékki-jékki ñu dew plongé jëli ko noonu ci deuxième bi mu yem ba deuxième ñu jëli ko noonu man ko ñibbi woo dem boo doon ñibbi da ngay wàcc escalier ak daw. Bàyyi nga lekk nga toog moo gën ci yow.
Waaye ban Demba ngay waxal yow?
Ah Waa artiste bi.
Demba gise meen. Demba meen. Ay waay yow sama xarit ay waay sama xarit boobu ak a baax.
L'artiste. Waaye keroog dañuy seetaan fii Wally Seck mu jékki-jékki naan rasta Wally nee na man la doon wax loo noonu de man ko sa rasta yi Wally or la koy takkee te yow sax mu naan ma mu ne nee na cetu rasta bi li ci nekk nii or blanc la.
Xam nga lu ma neex ci moom Pendo. Dama ànd ak moom xew Caaroy. Li ma lay wax yàgg na ay 2022 la ñu may ma njëkkee ma yóbbu ko Caaroy mu may bongol ba ci yàgg rek ñu noddu geewe Jibi.
Ah Jibi.
Ah yow Jibi gise ngay wax du
Jibi
Yow Jibi ngay
Demba.
Jibi.
wax Jibi waa Jibi ku dafa baax moom Jibi dafa baax.
Jib Jibi waa Jibi ndeysaan mu ñuy bongo ba ci yàgg rek mu daan ne ma maa ngi julli ji damaa feebaroon bay waaja dee waxtu julli dootuma ko faat.
Ndeysaan.
Nit ku baax ku am kóllëre.
Dëgg la.
Tabaski dina la yónnee baal ma àq korite dina la yónnee nee naa ma Jibi.
Waa Jibi dafa baax waa.
Non Jibi dafa am kóllëre dafa baax.
Non Jibi dafa baax. Jibi dafa baax dafa baax waaw dafa gën a baax Demba moo leen gën a baax ñëpp ëpp leen yërmande.
Xool ko day yàq Demba
Macha allah waaw am yërmande.
Man sama doom yaay Demba kese moo ci bon xanaa xamoo lool.
Jaar ci yàq Demba.
Ak keneen ku gàtt ki may bañ tudd turam ki décoré.
Samba Gise.
Bu ko tooñ nag.
Yow ci kanam, yow maa ngi leen di bàyyi ci kanam.
Ñoo bokk parcelle bi.
Waa baax na. Kon Pendo.
Waa yow léegi yow Raja ne ko kontaan naa waay, ne ko jërëjëf waay, ma ne ko doon
Pendo baax na.
Dinañ gisee incha allah.
Ma wàccee woo la.
Waaw, ok, waaw.
Ok, merci.
Waa mu ngi noonu.
See you next time.
Waaye Camara yi
Waaye yow bàyyi ma tàggatoo.
Waa mu ngi noonu. Camara yi
Sànq ba léegi maa ngi liyaarante client yi.
Waa non, luy loolu dañ lay contacter normal. Luy loolu yow xanaa xamoo.
Léegi fi mu ne nii.
Man xale yi tubaarikàlla, xale buy liggéey la ñu bëgg. Man xale buy nangoo liggéey ni tubaarikàlla macha allah, man kay xam nga lan laa bañ ku xëy toog.
Dëgg la.
Waaye xale buy liggéey ni dama lay encourager, appuyer la te sama xarit bi nag dangaa bëri jom.
Dëgg la. Sama xarit bi dangaa ñàkk ki ñaan bilaay dangaa baax.
Dangaa bëri jom, bari valeur. Léegi tubaarikàlla ñëwal.
Fàtte woo démb. Tubaarkàlla macha allah, fi mu ne nii jekk sa kër jekk laa woote ci tabaski gi. Ginnaaw bu ma leen rëkkalee conteneur bu ne muut ak ay meuble, su ma paree yow xam nga ne damay jublu samay événement tabaski, collection yi jéegu àdduna yëpp ak may xaar.
Ñëpp. Waaw.
Xam nga damay rëkk ay marinière yu ne muut, yow gis nga lool ci TikTok bi.
Yaa ji ah dem nañ dem sa page xool.
Ay ay vala ay vala 3 mètres ak samay tagal.
Ak tagal sama xarit bi nag nga jonga ma.
Macha allah, léegi nag jekk sa kër jekk laa woote. Nee naa leen ku bëgg meuble yu baax ñëwal ma jaay la. Mofoka showroom la, c'est la bonne adresse, parcelle unité 25. Jéeg bi ci TikTok bi rek di ko dëbb ba mu mokk te bal tàqul fetel jubul. Liggéey lañu woote, wax tuuti liggéey lu bari.
Dëgg la de.
Bu loolu jàllee, collection yaa ngi daanu si. Nee naa leen tabaski gii lu ma ñaw ci korite gi rek, incha allahu rabbi tabaski gi dina gën a biir, ndax jekk sa kër jekk laa woote ak à table bu benn jéeg lal ci suuf nañ dressé suñuy table.
Dégg nga lii.
Waa heure añ à table rek laay bëgg a dégg, ginnaaw bu ñu rayee xar yi ba michu yi. Léegi nag yooyu yëpp boo ko bëggee da ngay ñëw Mofoka showroom, abonné ci page bi, dugg ci tontine yi.
Dégg nga lii.
Te gis nga rox li ma tëgg ci digg TikTok bii dafa neex. Nee naa la soo ñemee tontine yi 3 mois, nee naa la jéeg da ngay muus. At bii nga bokk nat nu mu tuddati, chambre à coucher, durée 3 mois nga am sa lal. 3 mois bi bu rombee nga dugg ci nat.